Beneen cas moom la ñuy daanele, mu nekk Aby Ndour mi ñu dégg temps yi coowam. Li tax sax ma bëgg ñu wax ci mooy benn audio wala vocal Duudu peut-être boo xamante ne seq na ko ak kenn ku ràññeeku di nekk ci réseaux sociaux yi, di expliquer wante ak kooku naan ko nangam ak nangam, diw ak nangam. Mais est-ce que problème familial ci réseaux sociaux lañ koy régler wala ci biir kër lañ ko war a régler?
Problème mu famille ci biir kër lañ koy régler. Régler ko ci mbedd mi ak ci internet bi dafa rafetlu wu ma ko. Bu dul dara, bu dul dara, ku mu xawma ku mu mun a waxal Aby Ndour, xawma ku moom wax jooju. Moom boo génne, boo gisee vidéo bi sax, da ngay xam ni dafa am ci ku muy dal. Boo seetaanee vidéo bi, da ngay xam ni dafa am ci ku muy dal. Ak képp ku mu mën a dal, ah, rafetlu wu ma ko. Moom waru woon def loolu. Rafetlu wu ma li mu def, ndax sa jabaru càmmiñ ak lu mu mën a doon, sa jabaru càmmiñ la. Même bu fekkee dafa doon sëy ba jóge fa, sa jabaru càmmiñ la, parce que deret jaxasikoo na ba pare. Lépp lu mën a nekk na rafet, ndax lépp lu rafet rek dara du ko dindi. Lu rafet moom amul lenn luñ ci mën a teg ci kawam lu dul lu rafet, ndax jàmm lu dul jàmm, jàmm ko gën. Ay yaama nekk maa la ne dafa vraiment Aby Ndour moom séntuwuma ko woon foofu, parce que ay wayam dama ko doon déglu bu baax a baax, séntuwuma ko woon foofu. Fi nga teg sa tànk nag Aby du foofu, dégg nga, parce que say jabaru càmmiñ, say jabaru càmmiñ lañu. Sooy gërëm mën nga ko gërëm seen biir sa ngeen di filmer, ngeen filmer seen biir yéenu neen, mais pas di ko yóbbu ci internet bi, ku nekk naan jàppal bàyyil.
Internet bi daal daa mel ni toj na réew mi fu mu toll nii.
Dafa jaxase àddina, dafa jaxase àddina, dafa jaxase ay doom, jaxase ay papa, jaxase njaboot. Gis nga internet dafa garaaw. Wax naa la ko, dama la koy waxaat, dafa garaaw. Gis nga lu am réglé leen ko seen biir famille, mais pas mu dem si internet. Réglé leen ko seen biir famille, ndax am na famille yu garaaw yoo xam ne ñi ngi am problème te demul ci internet. Mais lu nekk rek ngeen rek ñu ci war a dugg dugg ci ay wayaa wayaa yoo xam ne seen yoon nekku ci. Ñu leen jàppal kii, jàpp bàyyil kii, rafetul. Rafetlu ma ko vraiment. Te Aby Ndour ba vraiment waroon na dépasser li muy def nii. Du cëram daal.
Aby Ndour waroon na dépasser yu mu def nii mooy kàddu, waaye làmb ji nag xam naa ne.
Làmb ji moom mënuma ci wax dara. Xam nga lu tax duma ci wax?
Waaw.
Ndax gis nga ñoom ñëpp suñu doom lañu. Te ñoom ñëpp ku ci ne da nga am farandoo. Ku ci ne da nga am ku la.
Waaye koo faral nag?
Waaw, man faraluma kenn. Faraluma kenn.
Da ngay Duudu, ma ne ko day dégg Ama ji wala du ko dégg?
Ku daan rek baax na. Waaw.
Wala day dégg xarañ loo ji wala du ko dégg?
Waaw, ku daan rek, ku daan rek, yàlla na ndam bi jig la. Mais daal xamal naa la leen, gis nga Vito, ndam suñu borom moo ko moom. Tey soo mënee ñeme yàlla taxaw naan kii mooy daan wala kee mooy daan, rafetlu ma ko. Nañu bàyyi kër yi ñuy jaxase ak nit ñi ñuy jaxase. Waaw, làmb ji nag képp ku ci yàlla may ndam rek, xamal ni ndam bi yow yaa ko moom, yàlla na la jig. Waaw, yàlla na la jig, jig say mbokk. Loolu laa amoon lu ma ci wax, du ma ci waxati leen lam ay mbirum làmb moom du ma ci sori.
Waaw, parce que xam nga Ousmane Sonko ni muy mayee buzz jamono ji, am na jamono làmb doon mayee noonu buzz.
Waaw, am na ñu ko doon ñu buzz boobu, ñoom ñëpp seen làmp fay na. Ñooñu ñëpp ku doon wax diwéy daan, diwéy daan, seen làmp fay na. Gis nga tooñ moo baaxul. Gis nga làmb ji ñi ci nekk dañoo am i mbokk, am ay supporters. Ku ci mel ni Ama dafa am supporter, Modou Lo am ñu ay mbokkam am supporter. Am ñaanal leen ñoom ñaar ñëpp, parce que ñoom ñaar ñëpp say doom lañu. Ku ci am ndam nga xam ni kii mooy yelloo ndam bi, yàlla moom la ko jagleel, mu dem te mu jik ko. Mais nga taxaw taxaw ne Modou Lo mooy daan wala Ama mooy daan, te yow da la nga reeree démb sax fàtte nga ko. Te yow est-ce que sax boo tëddee di nga yeewu lu la si leer? Gis nga Vito, ma ñëw ci tuuti sëriñ si. Gis nga nañu bàyyi naxaate bi. Gis nga naxaate mission dafa gàtt. Gis nga nit a ngi taxaw ci internet bi, damaa mën a seet ak ku ma ñaanal, ku ma génneloo sarax nga gis li nga doon seet. Kooku du dëgg, xamatu du dëgg. Vito, gis nga nit di nga dem si moom ne ko seetal ma, te amul ñaari waajuram. Soo ko génneloo sarax du gis li muy génne. Soo ko ñaanalee ñaan nga du nangu. Gis nga Vito, waajur mooy lépp, avant tout sa waajur la. Gis nga soo amee ñaanu waajur, am sa ñaanu waajur bu góor, am sa ñaanu waajur bu jigéen, soo demee ci ñaan yàlla mu génne loola sarax, loo def yàlla ubbi say buntu xéewal. Mais su fekkee amoo sa ñaanu waajur, sa yaay lekku sa dërëm, xamul ci looy yendu, xamul ci looy fanaan, nga wëlgati ko bëgg a dem ci sëriñ ne ko ñaanal ma, dara doo ko am. Nañu bàyyi naxaate bi, ay ku ma génne loo sarax, li nga bëgg a gis nga gis ko, wala li nga doon wut nga am ko, du dëgg. Bépp sëriñ bu la ko wax ak yónnee ma sa loxo ma ñaanal la ci, wala yónnee ma sa loxo ma seetal la, kenn du seet ci loxo. Kenn du seet ci loxo. Ku la ko wax waxul dëgg. Man maa la wax lii, ku la ko wax waxul dëgg, mi ngi lay arnaqué. Te gis nga loxo bi kenn du ko fato di ko yónnee nit. Loxo bi kenn du ko fato di ko yónnee nit. Gis nga sëriñ yu jigéen ñi ñu bari dañoo làqu ci ginnaaw ay sëriñ yu mag, ay sëriñ yoo xam ne ay buxaaba lañu, xamuñu dara. Ay sunguf si nangam ak nangam. Man mii su ma bëggoon damay def ni ñoom.
Mais li may wax, sama aqulaay taalaa lay wax. Dama am sama benn càmmiñ boo xam ni sëriñ la, nekkul fi yëpp. Xam nga fu mu nekk? Mi ngi nekk ci àllu Saalum bi. Kooku boo demee ba fekk kër gi mu dëkk, da ngay xam ne kii sëriñ la. Wutul yére bu baax, wutul daal baax. Boo duggee këram da ngay xam ni kii sëriñ la. Mais ñii nekk fii Ndakaaru gi di la nax, di lekk sa xaalis, ñoom ñëpp ak jigéen ñi ñooy nekk teg dil, nekk seen ginnaaw di la jox sunguf. Jigéen ju la ci jox sunguf, ci sëriñ la ko jëlee jox la sunguf. Jigéen ju la ci jox loo sangoo, ci sëriñ la ko jógee jox la loo sangoo. Xamuñu dara. Bu kenn yónnee sa loxo benn maam seetkat, koo ci yónnee sa loxo am na lu ñu lay def. Gis nga Vito, may ñëw ci sarax. Gis nga sarax, dafa am sarax yoo xam ni dafa baax si nit, am sarax yoo xam ni baaxul ci nit. Gis nga des fois da ngay dem ci sëriñ mu génnee loola saraxu xorom. Boobu baaxul. Dinaa ñëw ci lu mat 20 sarax, mais tey damay laal ñaar rek. Bàyyi taxaw foofu.
Laala ñett sax wala ñeent.
Ñaar rek laay laal. Dafa am sarax yu ñu lay digal yoo xam ni soo ko defee, da lay indil ay gàllankoor, da lay indil ay problème. Benn bi saraxu xorom la, benn bi saraxu yàpp la. Vito, dafa am saraxu yàpp boo xam ni bu fekkee saraxu yàpp nit ki da koo taxaw ci place jaaykatu yàpp, ñëw peese sarax la ko ci saa sa bët. D'accord, jëlal nga yóbbu sa kër nga togg. Mais sarax boo xam ni dafa gàddu mbuusam, xamoo fu mbuus mbuusoo, mu ñëw jox la ko, bul togg yàpp, bu ko lekk te bul jël sarax bi. Parce que dafa am ñoo xam ne dañuy feebar. Bu ñu feebaree, dafa am lu la sëriñ bi di jox nga sangoo ko. Soo paree mu ne la jëlal kilo yàpp, nga raay ko sa yaram yëpp, sa cëru yaram yëpp, fépp fu nekk ci yow, sa cëru yaram. Soo paree nga def ko ci mbuus nga dem saraxe ko. Est-ce que dégg nga ma? Li ma la wax nii, da ngay jël yàpp bi taxaw sa diggu néeg, boo sangoo li mu la jox ba pare, da ngay jël yàpp bi, kilo yàpp bi nga jënd bi, nga raay ko fépp fu nekk sa yaram. Soo paree nga def ko ci mbuus nga dem sarax ko nit. Saraxu yàpp nag, képp kuñ koy sarax, na fekk dafa taxaw ci taabalu jaaykatu yàpp bi, mu peese yàpp jox la ko nga dem toggi sa kër. Mais bu fekkee ku jóge mbuusam la, xamoo fu mbuus mbuusoo, mu ñëw ne la dama la sarax yàpp, bu ko togg, bu ko lekk. Nañu bàyyi naxaate gi ñu nekkee. Gis nga audio yi génn yooyu, waajooju génnee ci nu mu tudd ci Ahmed Aïdara. Xool ko tey fu mu mujj. Gis nga su fekkee da ngay dafa am yoo xam ni da nga koy séq ak nit, na nga ko séq ak séq bu jaar yoon. Mais su fekkee da ngay gis nit di la woo ci YouTube bi, am lu muy joxanteeg yow, génne loolu nga ma sarax nangam, di joteeg yow, kooku rafetlu wu ma ko. Nañuy def te yàlla tax. Gis nga loo mënul, bu ci dugg. Loo mënul neel mën naa ko dugg ci. Gis nga sama ki ma la wax naa la sama sëriñ la. Dafa def ñaar ma gis ko. Kon su ma ko booleeg nit, ñeme naa koo booleeg nit. Parce que du ma boole nit ci ay wayaa wayaa, wala nga lekk alal nit, ëllëgee si bi ñu may bindal ci internet bi loo xam ne yaay Adama lii la ma dafa ma triandé wala nanga. Du ma triandé qui que ce soit. Du ma triandé Jean, du ma triandé Paul. Képp ku ma seqanteel te yàlla rek tax, dinaa la seetal ci kaw nag nga am sa ñaanu waajur. Nga fekk da nga tarbibu sa waajur. Su ma la génnee loo sarax, doo ab toog 3 mois te gisuloo ko. Doo toog 3 weer te gisuloo ko, te xam nga si dara. Waaw.
Ayca, bii it dañ lay bàyyi peut-être nga wax ci yow, parce que gars ñi dañ ne yaay Adama moom ci actualité rek lay wax. Parfois sax du wax ci vraiment moom, mais kat moo am soxla wala kat moo war a am soxla rek xelam dem ci yow, vraiment mu leer la ne kii moom bu ñëwee ci yow aajoom bu ci yàlla jàppee dina faju.